Naka ñu gis ki nga xam ne moom moo di le président Bassirou Diomaye Faye ci ab tweet muy wax ne: "Dans les prochains jours, je mettrai en place mon premier gouvernement. Il sera composé d'hommes et de femmes de valeur et de vertu, de Sénégalaises et Sénégalais de l'intérieur et de la diaspora, connus pour leurs compétences, leur intégrité et leur patriotisme." Termes yi nga xam ne ni utiliser na ko déjà ci choix yi nga xam ne moom la war a poser, ci ñi nga xam ne ñoom la war a jël ngir ñu gunge ko ci liggéey bi nga xam ne war na ko def. Nga ciy gis ci biir texte bi ba tey mu ci wax lu ci mel ni valeur, wax vertu, wax compétence, wax intégrité, wax patriotisme. Mu mel ni foofu tënk na fa xeetu critères yi nga xam ne moom la ñu war a tànnee ñi nga xam ne ñoom la war a àndal ci liggéey.
Waaw, mais loolu rek la. Loolu mooy Pastef, loolu mooy projet bi. Lii mu wax ni loolu mooy projet bi. Parce que bu fi defoon leneen lu dul lii tamit, loolu dañ du am xorom. Parce que lii mu def, ñun loolu lañ bëgg. Looloo tax nit ñi xeex xeex bi, looloo tax ñi ñàkk seen bakkan ñàkk si bakkan. Beneen bi aussi mooy ñun rek dañ fay nekk ak suñuy nawle. Afrique gépp ñu ngi ñuy xool. Dégg nga, wax dëgg Yàlla, jéego yi nga xam ne Burkina Faso def na ko. Dégg nga, Mali def ko, Niger def ko. Mais loolu vraiment te ñun ñoo leen ko gën a mën. Waaw, bari na loo xam ne ci ñun lañ koy xoolee. Waaw.
Démb rek maa gis suñ benn mbokku Camerounais mi ngi tooñ bi di benn tweet naan "On prie au Cameroun et ça se réalise au Sénégal."
Waaw, est-ce que xam nga ne président Ibrahima Traoré mii nii, bi nekk Burkina Faso, ku sopp Sonko la. Ku ko gëm la, ku koy bàyyi xel la. Waaw, maanaam boobu Sonko sax yeggagul fii nii. Mais Ibrahima Traoré, ñi gën a xam Sonko ci Afrique ci la bokk. Moom Ibrahima boobu. Te ba mu koy xam boobu gën naa nekk ndaw. Di ko topp, xam ko. C'est-à-dire que Sonko dafa am foo xam ne tey dëgg la, Sénégal la dëkk, Yàllaa ñu ko baaxee. Yàllaa ñu ko suturaale. Mais waxuma la lii nii, mais lii nii li jéego yi nga xam ne Burkina Faso def na ko, Mali def ko, Niger def ko, te ñoom ay militaires ñoo ko def. Loolu mooy suñu différence ak ñoom. Mais ñoom, ñun ñu nekk ay démocrate, amuñu coup d'état, amuñu dara, def ko te am kilifa gu mel ni Sonko. Ñoom lu ñu daw ci benn at, ñun war nañ ko daw ci 5 at. Lu ñu daw ci 10 at, war nañ ko daw ci 5 ans. Dinañ wan Afrique yëpp ku intègre nan lay mel. Bassirou Diomaye dina ko wan àddina. Dinañ wan àddina yëpp état bu am valeur nan lay mel. Président Ousmane Sonko dina ko wan àddina. Dinañ wan àddina yëpp ne, dégg nga maam, complexe jeex na. Tubaab yi, yow, tubaab yi nga foog ne ni ñu commencé di tagg, di tagg, di tagg Sénégal.
Di def ay tweet en wolof.
Waaw, loolu liñ ci jublu. Mais parce que tubaab day jaamu alal. Parce que Mouhamad, sénégalais bu pauvre amul. Waaw, sénégalais bu pauvre amul. Sénégalais bi gën a ndaw ci sénégalais, lu mu ndaw ndaw, c'est un millionnaire. Mais ay milliards, ay millions moo yegsiwul ci ñoom. Yow mi ab millionnaire nga de, bul foog ne tu es pauvre de. Pauvre yeewowul Sénégal. Kuñ joxul wàllam moo fi am. Léegi réew mi bu jaaree yoon, ñoom ñëpp nit ñi dañuy gis seen bopp. Jëlaat seen ngor. Jëlaat seen valeur. Koom-koom bi Yàlla indi fii nii, ñu jëfandikoo ko ak dignité. Tubaab yi loolu lañ xam tey. Waxuma la France, mais Russie, Amérique, ñoom ñëpp tey dinañ daw di neexal Sénégal. Parce que Sénégal, ñoom ñoo la gën a xam ne koom-koom bi nekk fii daa ëpp waa réew mi. Koom-koom bi nekk biir Sénégal daa ëpp waa Sénégal. Si réew mu tuuti foo laal mbell la. Dégg nga, or ba kenn xamul nu mu toll. Dégg nga, lépp zircon, pétrole, gaz, lépp foo làmb loolu la. Non mais sëñ bi, Sénégal day dem. Waaw, day dem. Nii mu lii mu wax, critères yooyu mu wax. Loolu mooy loolu la war a wax te noonu lay demee, incha Allah.
D'accord. Depuis victoire bi am ak léegi, ñu gis ñenn ña faree ca beneen boor, daanaka mën naa ne wax ne ay perdants ci élection présidentielle yi, tàmbali yëkkati benn baat muy mbirub trahison, Ousmane Sonko diw dina ko trahir, wax yu mel noonu. Defe naa ni ku ci nekk dégg nga ko ci réew mi. Yan éclaircissement wala lan nga mën a analyser tey xeetu wax yooyu noonu?
Waaw, xam nga ñoom, ndeysaan, xam nga boroom xam-xam dafa wax ne ida saa fi'lul mar'i saat zununuhu. Nee na nit su fekkee ku bon la, nit ku bon la, day jàpp ne ñëpp dañoo bon.
Moom daa teg boppam ne moom bu nekkoon fa Bachir nekk, moom day wor.
Loolu lay
Moo tax mu jàpp ne Bachir day wor. Ah, ñoom dañoo fàtte ne xanaa Bachiru séeréer la nag. Bu ñu waxee ci waxu aada ak waxu suñu réew. Mais Bachir séeréer la, Ousmane Sonko joolaa la. Waaw, dégg nga, loolu séeréer du ko nangu. Yàlla tere tere waatu ko, maanaam suñ demoon ba nga xam ne loolu daa nar a am, séeréer si ñoom ñooy faat Basiiru. Duñ ko nangu mukk, dégg nga. Bon, te ñoom ñaar seen diggante, ku yebu maandu ci. Téye si sa làmmiñ, diggante bu Yàlla tëgg la, diggante bu Yàlla defar la. Ci lan la koy wor? Ousmane Sonko moo jël nguur gi jox ko ko. Moom bu ko neexoon mu nekk président. Moom mu defal tànnloo Yàlla istixaara. Yàlla xamal ko ne ko Bassirou Diomaye mooy li gën. Est-ce que xam nga Sonko du def dara dara ci àddina lu dul day def istixaara? Loolu Sénégalais yi xamuñu ko de, Mouhamad.
Kon choix bi du choix wu rek waa ji mooy sama secrétaire général
Déedéet. Non, Sonko dugg politique am sax daa tànnloo Yàlla. Jullit du def dara, yonent bi nee na balaa ngay def dara, Mouhamad, loo mën a def na nga def istixaara, jullil sa ñaari rakka, tànnloo Yàlla ne ko Yàlla tànnal ma li gën. Waaw, Sonko dafa def istixaara, Yàlla ne ko Jomaay la, dégg nga. Mu wan Yàlla ne ko Jomaay la, falal Jomaay, tànnal Jomaay. Sonko li ko Yàlla guidé rek fa lay jaar. Waaw, alhamdulilah, Yàlla dimbale na ko ba feebar yi dal nit, bëgg nguur, bëgg daraja, gis sa bopp dalu ko. Ousmane Sonko, c'est un grand homme. Dina jëfeeti fii ci Sénégal nga gis ko mel ni Sonko. Maa ngi koy wax démb, dama ni Sonko faw ñu taxawaat ci Mouhamad. Bind ci ku nekk ak domaine bi ngay bind ci moom. Man, pour man, Sonko école politique la. Dañ ko war di ko jàngale ci école yi. Wallahi, gis nga, man maa njëkk a wax fii ci Sénégal ne Sonko mu jaddit la si wàllu politique. Bi ma ko waxee, boroom xam-xam yi, suñu mbokk jàngkat yi, am na ñoo xam ne sax dañ ne ma baat bi daa ëpp, parce que fañ ko xoolee la. Mais dama ne leen politique.
Parce que jàppoon nañ ni mu boobu waruñu ko askanale kuy def politique. Parce que politique moom nañ ko jàppee woon.
Léegi nag foofu la erreur bi nekk. Mu jaddit maanaam kuy yeesalaat. Mu jaddit mooy kuy yeesalaat. Nga yeesalaat banqaas yi. Déviation yi amoon yëpp nga dindi ko, tegaat affaire yi ci raay bi. Ma ne leen ki njëkk a nekk mu jaddit ci l'islam mooy Omar ibn Abdul Aziz. Waaw, kooku ci politique la def tajdid. Léegi ñoom Sonko ñu ngi jaar ci tànk ñoom Thierno Souleymane Baal ak Thierno Almaami Abdul Qadir Kat. Ñooñu ay mujaddid lañu ci wàllu politique. Te ñooñu ñu ngi inspiré woo ci ñoom, nu mu tuddati, ñoom Abdoulaye Ben Yacine. Ñu ngi inspiré woo ci ñoom Youssouf ibn Tachafine, dégg nga, ñu ngi noonu la ñu inspiré woo ba yegg ci Omar ibn Abdul Aziz. Li ligne bi noonu la rek. Chaîne bi noonu lay demee. Donc ñoom mujaddid la. Dañ ko war a jàngale. Xam nga, wax naa ne bind naa ci li ma compté 67 tooñ yoo xam ne tooñ nañ ko Ousmane Sonko. Combat bi yëpp 67 ci ay tooñ yoo xam ne tooñ nañ ko Sonko. Man bind naa loolu. Comprendre nga? Tooñ yi dama ko xaaj ñetti parti.
D'accord.
Tooñ yi ci jëmmam la dal. Yeneen tooñ yi famille am la dal, ci wàllu njaboot, njabootu famille am. Beneen bi njabootu politique am. Yooyu yëpp boo ko boolee mat na 67 tooñ ak i jalgati ak jaay doole yoo xam ne teg nañ ko président Ousmane Sonko. Te loolu man kese maa def loolu. Te bi ma koy def diir bu gàtt laa ko def. Bi may njëkk a bind loolu, benn guddi la Espagne, maanaam 30, même pas une heure de temps, ci laa bind 30 tooñ yi. Bi ma ñibbisee Sénégal, ma continuer di bind. Tey maa ngi ci 67. Mais foofu laa yem, nattu bi jeex. Léegi maa ngi bind valeur yi, jikko yi ak valeur yi nga xam ne war nañ ko jàng ci président Ousmane Sonko. Léegi maa ngi bindagum 27 critères yoo xam ne war nañ ko roy ci président Ousmane Sonko. Man noonu may def. Peut-être xëy na du ma ko du nekk téere, mais ay grandes lignes la yoo xam ne man gis naa ko en tant que gëstukat. Keneen dina xool beneen angle. Koo xam ne ci communication képp lay wax.
Am koo xamante ni ci discours yi muy def di ko bind lay analyse. Sonko liggéey la. Sonko ay chantier la yoo xam ne tey Sénégalais yi dañ ko war a exploiter. Waaw, donc man jàpp naa ne du nit ku ndaw. Te lii mu def, ku ciy xalaat ay wor, wax dëgg Yàlla, kooku train bi bàyyi na ko fi. Nit ñi nekkuñu genre boobu. Ñii nii du ñu xeetu nit ñooñu.
D'accord. Mardi bi ñu jëm, 2 avril, ci la passation de service am war a am. Kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye war a jël fonction. Bu ko jëlee ba pare, imam, lan mooy taxawaay yi nga xam ne yu immédiat la, wala mbir yi nga xamante ne nii en tout cas yi gën a jàmp?